Planning mën naa yàggal aw mat, mën naa metti aw mat, ndax planning soo si xasee dugg, sa yaram wi yépp ak sa sidit ak sa deret yi day tëju. Li mu mën a gàllankoor si jigéen dafa bari, tawat yu baree baree bari ta planning mën na koo gàllankoor si nit. Oustaz Faye, yal na Yàlla yokk ay leer, wante toll na ay jamono reefan Oustaz Faye, jigéen ju ñu jàpp bu dugal ko ci biir, mu ne la dara jàpp la dul planning. Te Oustaz Faye wàlliwu la boo xamante ni Yàlla mayoon na ko xam-xamu doomu aadama, lu su la nee jàq lu nekk si yow mu xam ko. Kon nag nañ maytandi ko planning bi. Man amoon naa benn xaritu sage-femme boo xamante ni ne planning, docteur bu la ko defal, sage-femme bu la ko defal, moo la gën a xam ne baaxul. Planning bi daaw xaw ma daaw jéeg tàmbale woon ne dañ koy aaye, wante am na yeneen soxna yoo xamante ni moom la ñuy jëfandikoo, ñoom moom la ñu bañ ne duñ ko def, wante demoon nañ ba doon ko. Planning li mu mën a jànkonte si nit dafa bari, rawatina na nga ëmb, bañ a naan ay garab, bañ a topp sa rendez-vous, bañ a topp sa visite ba mu mat, ba sas la ba ne la atel bul ñëwati. Nañu moytandiku planning bi. Planning bi li mu mën a jàng.